Asalaamaaleykum, man Wally Ballago Seck. Yàlla xam na ne maa ngi seetaan Infos Rewmi parce que information dafa baax ci réew te nag ay bandi ngeen.
Salaamaaleykum mbokk yi seetaan ci Info Réew Mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, di wër di dugg ci réew mi, di xool ñi nga xam ne rek ñooy ndaanaan ñi nekk si réew mi. Tey nag ma seet si groupe boo xamante ne groupe jeune la yoo xam ne ñi ngi def lu doy waar ci réew mi, di toj, di tasaare réew mi, di yëngal, ah comme ni ñu koy waxee, di waa groupe Saf bu Tëngéej. Doomu Tëngéej yooyu nga xam ne ñëpp a leen di bëggee jamono ji, ñuy toj télé yi, di toj li nga xamante ne rek tamit mooy réseaux sociaux yi. Tey nag ñoom laa invité, dama leen di bàyyi rek ñu nuyoo, di jaarale nuyoo bi rek ci ki nga xamante ne mooy Zal. Zal ngay am foofu ay ca Zal.
Waa dëgg neexul. Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, ku ci nekk ak fu ndaanaan nekk di ñu seetaan. Ñu leen di bëggee yéen ñëpp ñiy tiitaroo groupe Saf di ko ndamoo saa su nekk. Di leen nuyu tamit yéen télé bi ñu dalal tey muy Info Rewmi. Ngeen di def lu baax, di jàppale artistes yi, xam nga, di wane ndaanaan yi ak moment bi ñu nekk. Ngeen di def déplacement ak dérangement mu leen di jaral ngeen di fekk foo xam ne ndaanaan mu ngi fa rek pour wane ko, jàllale ko message am. Ñuy rafetlu loolu tamit, di wax ne ñun artistes yi am nañ contentement boobu ci yéen. Di leen si sant bu baax, di leen si gërëm bu baax, di nuyu waa àddina fi waaye toog di ñu seetaan ak fu fépp fu nit mën a nekk.
Ayca Zal, fi ñuy tijjee waxtaan bi rek, xam naa laata li nga xamante ñooy commencé ambiance bi rek, dañuy tijjee waxtaan bi. Zal, kañ nga commencé def li nga xamante ne rek mooy bongo bi ngay def nii?
Waaw, bongo bi man mën naa ne comme bu dee man la, man daf maa dab. Man bu dee bongo bi comme man la, daf ma dab, ndax groupe Saf boo xam ne orchestre la, lépp la, ndax dafa doon yëfi cosaan, cosaan boo xam ne dañ ko dono, liñ naan yëf la ca maam satu koy jël. Ñu ngi ko doonoo sunu maam xaar mbay. Waaye man nag moom aar bi nekkuma ci woon. Man dama doon jàng, xam nga, et tout, nekk samay activité, affaire yooyu. Sama gars yi nekk ci, ñu si mel ni ñuy toog, ñu ay ndaanaan di doomi géwël pire. Ma ñëw fekk ci leen ci. Yàlla dogal ma nekk seen njiit. Xam nga, ñu siy def loo xam ne tey àdduna ñëpp koy rafetlu. Mu jàllale ñu fu ne. Mu doon daal métier boo xam ne tey ñun ñu ngi koy ndamoo, ndax gis nañ ci ay njariñ daal.
Def ngeen si ñaata at?
Ñu ngi ci affaire bi, yàgg nañ ci, ñu ngi ci nekk depuis 2000, ñun daal bi ñu juddoo ba léegi ñoo ngi ci. Mais gars yi comme tey ay ku ci nekk ak at man moom la say fekk. Mais dañ ci juddu, dañ ko judduwaale. Mën naa ndax askan kër ngéwël la. Dañ koy judduwaale, ndax ñun ñëpp ay doomi géwël pire lañ. Judduwaale la, dono la, comme la ma la waxoon rek ca maam.
Dëgg la. Kon ngéwél gi lañ ñëw tey. Ay ca Zal, li ma lay laajaat rek mooy tey nan nga gisee rek li nga ñi nga xam ne ñooy bongomaan yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi ak ni ñu koy doxalee?
Waa, loolu moom ba ma ko laajee dinaa ci sawar a tontu en tant que artiste, ndax art bi dafa yaatu, ku nekk bay sa waar. Maa la mën, kenn du ko wax, ku nekk xam nga ka la mën.
Moo am.
Mais li duuf si nag bi xajul si cin li. Art dafa doon loo xam ne tey dafa yaatu, mais ki si xolam rafet tabe ci lool, mu rafet si njort, mën na ci am lu ne. Mais ki nga xam ne xolub kañaan da ko dab, mooy li muy li solution mooy man rek man na, kenn du am lu ne, mën na ko say ñàkk. Mais boo ci nekkee ndaw, yéen si ñëpp jàmm, sa xol rafet si, nga respecté ko, jox ko cër bi mu moom, ndax dafa fiir. Aar moo raw mbëggeel, xanaa xamoo loolu?
Déedéet, kon aar foor na.
Barki yonent bi, aar bii ñu nekk moo raw mbëggeel.
Dëgg la.
Mook ci xol moom rek, ci xol leneen xaju si. Ku jël leneen dala fay ba seeti leneen. Waaw.
Jamono jii nag da ngeen a xew.
Ah waaw, sant Yàlla rek.
Xew de jamono ji yéen star bongo maan.
Rama, sant Yàlla rek, barki yonent bi, sant Yàlla rek, ku nekk kala saf.
Dëgg la.
Waa Info Rewmi ngi nit, dëgg neexul, saf waa réew mi. Waa réew mi di leen seetaan, kon groupe safa saf réew mi.
Waaw.
Yàlla na jàmm yàgg rek.
Ayca, kon dama leen di bàyyi rek ngeen doxal ngéwél gi la ñuy ñëw, kon na biir rek.
Waa, dëgg neexul, comme xam naa ne tey affaire bi bëggoon nañ ko tënk ci waxtaan. Waaye fi mu nekk nii man xam naa ne yow say laaj sax, il faut rythme bi dugg sa yaram, fo sa yaram gën a mën a tàng.
Gën a xam.
Mais garaawul, bëgguñu woon yéen fitna, mais dañuy barkeelu rek ndax yëfi maama moo koy dee, barke yonent bi.
Waaw, mënul cee Mënul cee ñàkk.
Ñu ngi leen seetaan Rewmi FM, dikk na, ñëw leen seetaan Sénégal. Nga ni ko Rewmi FM dikk na, ñëw leen seetaan, ne ko réew mi seetaan. Info Réew mi dikk na, ñëw leen seetaan, ñëw leen seetaan. Nga ni ma Info Réew mi.
Neex na ma, saf na ma.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, loolu neex na.
Waaw, loolu mën naa ne nuyoo bi gën si nuyoo yi la. Ndax dañoo nuyu lu ngeen di seetaan Info Réew Mi.
Waaw.
Bañ fa jógee, ñu ne ku doon nelaw na nga yeewu. Te yéemu si laawu buur bi, xool li mu bind. Xool asamaan, xool sa bopp, dellu xool suuf. Axru zaman, xutbu zaman, mala yaa nga aan. Ku feebar demal faan. Docteur du yor jaan, waaye chauffeur bëggul paan. Waaw.
Rim gi saf na ma.
Ah, dëgg.
Waa, sa inspiration fan lay jóge? Seen inspiration sax lay wax.
Waa, xanaa laaxatu doon joob rek. Di ko dëbbate ba mu mokk, ba fu ñu ko yekkee ñu ne nooy na. Barki yonent bi.
Ndax boo gisee ma laaj la loolu, dañuy seetlu ni bongo maan yi ñi si ëpp benn langage la ñu am ñoom ñëpp. Mais tey bu ñu xoolee yéen seen ni ngeen di woyee ak ni ngeen di waxee, toujours dañ ciy dégg yu bees.
Waaw, maanaam tey loolu li ko waral, comme ni ma la ko mën a waxee, aar bi dafa yàqu. Xam nga sànq dama ne aar bi dafa yaatu. Waaye dama naan damay delluwaat di wax aar bi dafa yàqu. Te bu yàqoo artiste la. Ndax ñii dañoo fuy, ñii dañoo rëy, ñii soxor, ñii bon, ñii iña ñetti, ñii soof. Waaye ñaan fonkul buur Yàlla yaana. Ndax bu yoon jeexul waaxusul du jeex. Bongo ca démb, maanaam bongo la ñu wax. Bongo dafa am laam, leket ak ngaccax. Maanaam boo ko déggee, lii mooy laam, lii mooy leket, lii mooy ngaccax. Ñu ne activer leen lan doole mobile. Doole ji lépp benn la, boo ko boolee rythme mu jox la li nga bëgg. Léegi tey bongo da ngay gis ku dem émission, maanaam télé, ñu invité la, nga ñëw teg say sabar, teg sa clavier, teg sa orchestre, mel ni comme si que da ngay jouer jàkkaarloo mariage wala da ngay jouer soirée sénégalaise. Or que loolu doonatul boobu culture bi, culture bongo yàqu na, doonatul bongo.
Bokku ci.
Ndax bongo benn mélange la am, muy tama instrumental bi. Te tama bi yéen ko si taamu. Yéen ko si taamu. Ndax ñun bi ñuy dooru bongo, mën naa ne sax daanuy utiliser tama. Dañ daan dem ak sunuy bongo, sunuy rythme rek. Xam nga, tama ñëw mu doon mélange boo xam ne nii tey képp ku koy seetaan dina xam ne nii mélange la. Waaw, looloy bongo.
Dëgg la, muy mélange bu neex neex ci dégg. Tey ñu gis leen tamit ngeen joué comme li nga wax sànq, instrument bi gis nañ leen, seetaan nañ leen ngeen joué boole ci instrument. Mu neex tamit. Waaw, joué ngeen boole ci instrument, mais instrument yooyu tamit gis nañ ne neex na lool ci li nga xam ne moom ngeen doon joué. Kon tey loolu day wane ne rek tey mën ngeen boor bu ne.
Mën nañ goto goto yaaxul deru bay groupe saf ndaanaan la.
Dëgg la, dëgg la. Li ma bëgg a laajaat rek mooy tey seen ànd bi nga xamante ne moom ngeen ànd nii, muy ànd bu rafet. Ku ne xam na ne yor groupe yombul. Groupe yombul, ànd déggoo nekk benn. Tey nan ngeen gérer seen entente bi nga xamante ne moom ngeen am, ak nan ngeen ko liggéeyee?
Waa, loolu tey boo ko laalee rek da ngay laal sama xol. Xam nga Olof Njaay def ne bu leen laal laalaake, bu leen yëngal sama xol bi. Loolu boo ko waxee tey mën naa ne da ngay laal sama xol. Ndax ñii ku leen laal laal sama xol. Ñii maanaam nekk nañ ay xale yoo xam ne seen gëm-gëm dañ koo teg foo xam ne da leen koy may. Bu neexee Yàlla. Li ma dippee bu yoon jeexul waaxusil du jeex. Ndax ku yàgg si teen ku nekk baag fekk la fa. Te ay xale lañ te gëm nañ ko. Civilisé nañ. Bëgg nañ seen bopp. Fonk nañ seen bopp. Yërëm nañ seeni wayjur. Am nañ cëru doomu aadama. Liñ naan éducation am nañ ko ba mu mat sëkk. Saabu du fóot boppam nag. Mais tey bu ma waxee dafa am lu ko waral. Ndax lu yëngu lu ne la ko yëngale ko ëpp doole lam nga laaj moo ma ñor. Si ñii. Ñuy ànd ànd boo xam ne mu doon ànd bu rafet. Ànduñu àndu naa fexe tàggoo tàggoo jëwante. Sunu ànd bi lépp a ngi si. Jàmm ju mat a ngi si. Mbokk sax na si. Bañ siy tuddante ay doom. Yaakaar naa ne daal fépp fu groupe bu baax ñu koy dégg ci kaw rek, man Zal gëm naa ne groupe bi dina fa dem bu neexee Yàlla, incha Allah.
Muy li nga wax rek, muy loo xamante ne tey yombul, tey ay xale mën a liggéey entente boobu noonu ak déggoo boobu ak gëm li ñuy def bi ngeen am.
Affaire bi dafa am ñu bëri ñoo xam ne sax daf leen di jaaxal. Daf leen di jaaxal ndax dafa doon lu yéeme. Comme tey da ngay dem groupe. Maanaam ñu leen di nuyuwaale au passage, ñuy ay mag yu Yàlla baaxal, ñu nekk ci aar bi, ñu xam leen ci bongo. Xam nga Lu mënul ñàkk la sax, ndax oto lu mu xat-xat nuyul ma sama yaay xaj na si. Ku ci mel ni tey Ousseyn Mbaye, sunu papa, ñu koy nuyuwaale au passage, wala Veña, wala am ndaw. Xam nga tey mu doon loo xam ne image bu rafet la si sunu gëm-gëm gu ñun, ndax da ngay def benn affaire si instrument, si bongo, nit ki bëgg ko. Mais groupe bi dafa am loo xam ne tey mën naa ne gisuma ko si benn groupe. Tey man Zal, bu ma ñaanuma ko Yàlla, mais bu ma absenté tey, bu ma amee ndog-ndog wala dara, boo jiitalee kii day dem, boo jiitalee kee day dem, boo jiitalee kee day dem, ak keneen ak keneen ñi fi nekkul. Koo si teg day taxaw comme taxawaayu Zal. Mu doon lu jafe, mu doon lu jafe. Mu si ñëpp du dañuy tama, tous les instruments yëpp la ñuy def, instrumental yëpp la ñuy jouer. Yor nañ orchestre, yor nañ ay sabar, kër gi ay sabar ngi fi, ngéwal lépp a ngi fi. Barke Serigne Touba, gëm-gëm gi ngi fi, lépp ngi fi. Ñun daal dañuy waaw, comme li ma la wax rek, laaxatu di job rek.
Noonu la sax. Mu mel ni comme ni nga ko waxee, yéen a ngi ci liggéey. Ndax démb woo naa la, nga ne ma maa ngi studio.
Waaw.
Lan ngeen di wàcc?
Waaw, ñun fi mu nekk nii dañoo nekk si projet yi rek, loo xam ne maanaam wax jiguñu daal. Wax jiguñu lii waa ji daan li suñu papa ma Jaara naan maanaam daal. Waaye ñun wax jiguñu daal.
Waaw, mais mën nañu xaar groupe Saf génnee lu neex. Lu dóob loo xamante ne waaw, gars yi dañ koy cons.
Groupe Saf, boo dee ñu xaar groupe Saf génne lu neex, lu dóob, xanaa danga naan ñu génnati. Ñu génnati rek. Barki Serigne Touba laay wax, ndax groupe Saf def ay xale lañ. Tur bi yegg na foo xam ne jëmm yi yegg ko fa. Macha Allah. Ñu koy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaye tamit mën di la dolloo di la wax ne liggéey nañ lu ndaanaani di joobe, ñu bokk ak ñoom. Loolu moom maa la ko mën a wax. Ndax Yàlla boole nañoo ay nit ñoo xam ne ay si aar bi lañ nekk, day ndaanaan. Man nee naa la émission bi bëggoon naa ko jàllale ba mu jeex sax, du ma tudd tur kenn, ndax tey groupe Saf nga seet si. Dañuy wax si au nom de groupe Saf rek. Mais waxtaan mooy indi lépp. Lépp waxtaan la rek. Comme ndaanaan yi fi nekk, dañuy woo di waxtaan ak ñun. Ku ci nekk abante yére rek comme sa xarit. Nga am envie génn sentir dara ci moom, ne ko aal ma loolu. Noonu la mel si aar bi. Da ngay am sentiment wu dara, dégg ko. Nga ki nga ko seexal nag moo la ko mën a defal. Diw mu ne la naam, nga ne ko waa lii ak lii. Bu dee sa yéene nga jox ko, may ko. Ñaan ak may la rek, àbb ak aale. Moom lañ seex ak ñoom. Mais di leen wax ne ñëpp Yàlla na seen jàmm yàgg. Yàlla bàyyi leen fi, ku ci nekk li nga yaakaar si aar bi, borom bi defal la ko. Mu doon li la jig nag.
Mais am ngeen ay relation yu nice entre yéen bongomaan yi?
Waaw, am nañ ay relation yu nice. Parce que comme li ñuy wax rek, aar bi boo ci nekkee, yar lu mu la mayul dala koy xañ.
Moo am.
Boo ci nekkee xeeboo kenn, koo gis def ko ni sa bopp. Koo gis rek def ko ni sa bopp, yéene ko jàmm. Mën nga si am lu nekk. Parce que damay waxati si doomu aadama yi ñuy seetaan laa koy njëkkee. Ñun dañoo fonk suñu bopp, dañoo naw suñu bopp. Ndax boo ñu woowee tey programme, ñu engagé la, nga fay ñu sa xaalis. Boo ñu woowul du ñu dem de. Ñun ku ñu woowul duñ bouger centimètre. Fu ñu jógee fu nekk appel jóg suñu téléphone.
Ndax dañuy wax ni gars yi bongo maan yi dañuy gàddu seen bongo yi rek di taxawaalu.
Non.
Programme bu ñu dégg mu tëgg, ñu jox fa.
Groupe Saf tollu woon na fa nag, tollu woon na si niveau boobu. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ndax wàññi boo gis si benn lay commencé, kon jaar nañ fa. Di wax ne képp ku ci tollu rek, Yàlla na Yàlla def li gën ci yow. Mais di ko waxaat encore une fois, comme si ñu rawatina ñi ñuy seetaan, dañuy am ñoo xam dañuy bëgg, dañuy dégg rek bëgg ñu yëkkati seen téléphone woo ñu. Ñu ñëw programme. Taxawaay jëm yi dafa doon lu rafet. Ndax bongo maan da nga war a bëgg sa bopp. Da nga war a bëgg sa bopp, teey, jox cër public bi, jox cër askan bi. Di wax loo xam ne tey, parce que du da ngay bongo maan, du da ngay toll fu la neex di wax. Wax bal la. Te ñun ay porteur de voix lañ, lépp lu ñu wax lu nekk day fu ne lay yegg. Dañuy wax sànni rek. Ndax boo téyee sa picc tey sànni, munoo xam fi muy tag. Da nga koy bàyyi rek mu naaw, nga dénk ko Yàlla. Kon ñun su ñuy wax, ñun saa su nekk dañ ko war a di segg, di ko sellal, di ko encadrer bu baax, ndax ay kilifa dañ koy déglu, xale da koy déglu, mag da koy déglu. Kon fu mu mënti toll rek, ma koy conseillé suñu mbokku bongo maan yi, suñu mbokku artistes yi, ñu rafetal kàddu yi, di rafetal jëfin yi.
Ndax fi àdduna rek la te lépp teraanga la daal.
Mu mel ni rek nit ki moom ci li nga nekk rek ak lu mu mënti doon rek, am na comportement boo ci am rek ci lañ lay nawee. Nit ki ci loo mënti nekk ak lu mu mënti doon nag, yaay comporté woon ni tax nit ñi di la si respecté ak di la ci jox cër. Kon li nga wax noonu day dëgg gu wér. Zal, tey groupe Saf fan la teg bëtam tey ci aar bi? Fan la bëgg a yegg?
Ah, groupe Saf fi mu teg bëtam ci aar bi sori na. Fi mu teg si bëtam ci aar bi sori na. Ndax ni fi ñëpp nekkee bañ leen di déggee fu ne, anam si anam bu rafet nag laay wax. Anam boobu lañ fi bëgg a nekkee ba Yàlla def li gën si ñun te mu jëm ñu doon suñu njëglaay. Loolu la ñuy ñaan.
Dëgg la, Yàlla na ko Yàlla def.
Allahumma.
Ay ca kon nañu ambiance nag.
Waaw, ñu ambiance.
Maa bëgg ñu ambiance.
Dëgg Neexul, xam naa dañoo tàmm di tooñ. Baa ñu tooñati ñaareeli rek.
Ay.
Wala ñu bàkk aawa yi. Ah.
Yow daal def leen lu leen saf.
Fi mu nekk nii aawa yi ñaareel moom dañoo mere moom.
Dinañ mere nañ leen moom li ngeen leen waxal ci diggu réew mi.
Mais garaawul.
Ëpp na.
Baa ñu waxtaan ak aawa yi. Après ñu ñëw waxtaan ak ñaareel yi. barke yonent bi dëgg neexul.
Waaw, ba tey ba tey ba tey mën naa ne.
Moo Sénégal aawa yee ko yor. Sénégal aawa yee ko yor. Rama aawa yee ko yor. Aawa du sàcc, aawa du siis, ñaareeli dañoo xasaw. Ee seen musóor yu rëy. Sénégal aawa yee ko yor. Rama, seetaan nga télé, déglu nga rajo, xanaa xamoo réew mi fu mu toll aawa ko tee sa loxo ba. Réew mi aawoo ko moom, seen loxo ca kaw. Réew mi aawa yeey kii ko moom. Muy lu ma neex si ñaareel, laaj leen ma lu ma neex si ñaareel. Ñaareel dafa tombe kër gi neex, ganaar bari, awa day sàcc, ñetteel ci ñotoogul, ñeenteel dafa tombe dus ba fees, courant coupé.
Ay waay.
Rama.
Yaa wax loolu lépp.
Ñoo bàkk loolu ci aawa yi, bàkk ko ci ñaareel yi. Waaw, ki ñëpp doon xaar nag daa yegsi. Ki nga xam ne mooy sëtu ma jaaga Mori Fall.
Waaw.
Xaw ma fu ko ndaanaan di jaar.
Mbaadu.
Alaaji Duudu.
Ay ca na ñëw, na ñëw fii.
Mi ñu duppee Baay Duudu mu baax moomu, xaar mbay ma jaaga di maamam, di sunu maam, jur baayam. Muy ndaanaan nag. Muy
Sama yaay, sama maam jooju ma koy nuyu de passage.
Ndeysaan.
Xaar mbay ma jaaga.
Ndeysaan.
Yàlla na sa jàmm yàgg, Yàlla defal la gudd fan ak wér gu yaram bu baax, maam booy.
Allahumma amin, allahumma amin. Maam booy, Yàlla bu kenn séddale dara ca ginnaaw.
Amin, amin.
Yàgg fi lool, sa dund gi am na fi njariñ. Yàgg fi lool, Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Wallaay. Sama maam, sama xarit, ma koy ñaanal jàmm bu bëree bëree bëri.
Ñu koy ñaan. Ndeysaan. Ndeysaan. Rama, liñ naan li Olof Njaay naan lu judd si tàgg bu naawul jaaxali mbokkam rek, waaye tungu ne du teew ñuy nataal.
Dëgg la.
Jëmm ji Yàlla dañoo boole. Muy nit ku baax, am yar lool, gëm boppam.
Dëgg la.
Te li la ca maam sa koy jël. Deret ji benn la.
Dëgg la.
Dërëm bi génnul gaal gi, c'est nous dans nous, entre nous. Muy ndaanaan di xale bu am jom. Muy référence. Ñu gëm ko lool.
Dëgg la.
Talaam yóbbu mën koo may lu nekk. Barke yonent bi. Ñun daal comme liñ mën a wax rek mooy li duuf si nag bi xajul si cin li, du lépp la ñuy wax.
Loolu am na.
Dañuy barkeelu tey rek. Dañuy barkeelu rek.
Damaa bëgg da ngeen ambiance la ba mu saf. Tey émission ambiance laa bëgg.
Ambi yow.
Ndax xam nga fi mu ne dañoo nekk ci confinement. Gars yi dañuy bëgg bu ñu toogee guddi gi, xam nga.
Waa, ci confinement. Waa.
Waaw, yaa ma gën a xam Tamit.
Di saaju. Dëgg neexul, dañ war a mën a ambiance, mën a yee fitna, ndax lépp Rama, lépp teraanga la.
Dëgg la.
Ay waay Rama baax na, yaay borom teraanga.
Ay waay Rama baax na, yaay borom teraanga.
Ay waay Ku bëgg bëgg naa la.
Ko bañ naa ma jox.
Yaay borom teraanga.
Ay waay Rama baax na, Ndeysaan, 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 dëgg neexul. Dudu li mu way neex na. Muy ndaanaan.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla wéral baatam. Muy xale bu am jom.
Dëgg la.
Am yar tey lool.
Dëgg la.
Waaye di la wax ne tey émission bi mu ngi door a commencé nag sax.
Déedéet.
Mu ngi door a commencé nag sax far.
Mu ngi door a commencé.
Waaw, fi mu nekk nii mu ngi door a xew. Ndax lépp rek yéen a ko waral.
Dëgg la.
Yow liñ la fi bàkk nii, dama koy may sama mag, sama xarit.
Billaay.
Suñu jigéen Béti Diagne.
Béti Diagne.
Séeri Imama.
Ah.
Madame Samba.
Chéri Adrame Samb.
Barki yonent bi, mu nit ku baax. Kooko yaayu Mouhamed borom Tëngéej.
Wallaay.
Ñu ngi la koy may.
Looloo am.
Yow yaa moom way boobu noonu.
Waaw Béti, Yàlla na sa jàmm yàgg.
Ndeysaan.
Sama xarit boobu.
Waaw, buuru këram nee na ma Béti dee neel Rama mu may way.
Waaw. Wallaay.
Ma ne ko Rama dëgg neexul.
Béti.
Dina la wane, dina la way, barke yonent bi.
Ma ne ko Béti, Béti, Béti dafa baax.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, ndeysaan.
Ndeysaan. Mais Rama, yow tey waxtaan bi ñu teewee tey doon na waxtaan bu am njariñ. Am na solo lool.
Dëgg la.
Ndax li nga def nii dafa rafet. Dafa baax. Parce que réew boo ci nekkee da nga koy nangoo liggéey. Liggéey bi ngeen di liggéey réew mi nag moo nekk nii. Mooy yéen a ngi jàppale jeunesse yi. Di déplacé wu di jóge fu nekk. Di ñëw seet si artistes yi.
Dëgg la.
Di leen jàppale si seen liggéey.
Dëgg la.
Ñu koy rafetlu lool. Di leen wax Yàlla leen si Yàlla fay.
Amiin.
Doon na lu ñu rafetlu lool.
Dëgg la. Noonu la, ndax boo nekkee ci réew am xale yu mel nii, faaw rek nga daal di dox rek fekk leen fekk nekk rek ñoom it ñu daal di mën a wane seen bopp.
Ndeysaan.
Waaw, ñun noonu lañ fi nekkee, Infos Rewmi noonu la fi nekkee, noonu la ñuy doxee di ko liggéeyee saa su nekk. Am comme li ma la wax sànq rek, groupe Saf di groupe boo xamante ne jamono ji dafa xew, ñëpp di ko consommer. Waaw, ñëpp bëgg leen. Nan ngeen di dundee succès bi nga xam ne moom ngeen am jamono ji?
Waaw, succès bi mooy oyof rek. Oyof. Lépp oyof la. Du ay yëg-yëg. Du ay man-man. Lépp oyof la. Ak doon Baay Faal.
Dëgg la.
Ndax ñun ay Baay Faal lañ. Ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Sëñ Tuubaa rek lañ yaakaar.
Dañ ko doon dundee démb rek moom lañ koy
Moom lañ koy dundee tey. Lépp ci Bàmba ji.
Changé wul. Ñu daan solo moom la ñuy solo. Sunu comportement dara changé aussi. Ñu daan saafoonteeg nit ñi. Kër mën naa génn fii léegi dugg si biir kër gi lekk.
Lu wér.
Waaw.
Lu wér.
Parce que c'est nous dans nous quoi. Àdduna moom am yar. Ñun moo ñu gën a lu ne.
Dëgg la.
Te ñun ay jeune talent lañ yoo xam ne tey.
Ndeysaan, dafa war a wax. Barke yonent bi.
Ay jeune talent lañ yoo xam ne kenn duñu laajte.
Dëgg la.
Parce que Xaar Mbay ma jaaga mooy sunu maam, jur sunu papa. Ñun ñuy doomu réew mi. Ñun dañ ñoo war a jàppale sans sax ñuy sonn.
Barke yonent bi, lu wér.
Ñun waruñoo ñàkk, ñun kenn warul gis sunu rongoñ.
Dëgg la.
Lu wér, lu wér.
Parce que sunu maam dafa jëflante ku ne ci dëkk.
Si ndaanaan amul président bu fi toog toogal ak moom te dafa ko xarit.
Man nag li may lancé man man dama paar man.
Barke yonent bi.
Man Waly Seck laa bëgg mu jàppale gars yi.
Faramaare.
Ndeysaan.
Lat Diop dégg
Sunu mag, sunu xarit, sunu frère.
Xaytaag Yaasin Kuleeg Daawur Mbaay, xayta dem gàdd, Daawur Mbaay dem Maareen.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kooku dañoo bokk loo xam ne mënuñu koo séddoo.
Ndeysaan.
Ma bëgg mu jàppale Baye Fall yi parce que xoolal gars yi.
Ndeysaan.
Ay xale lañ.
Bu bañ ci jot dalaay xalaat, waaye
Ndeysaan.
Ay xale yu ndaw.
bu si jotee def ko.
Ndeysaan.
Da ciy jot lu mel ni Paris. Waly suivre laa ilaaha illallaah, yow comme yow.
Waaw. Te xam naa ne Info Réew mi fépp
Info réew mi da koy jàllale de, kooku wër na àdduna ba mu daj.
Info moo Tasaare réew mi.
Barke yonent bi. Ndeysaan, barke yonent bi.
Fi ne booy bi léegi bu nee tat ku sanjapax da nga naan kii.
Déedéet.
Dëgg neexul, barke yonent bi.
May ma tama gi kese.
Dudu.
May ma tama gi kese.
May Wally Ballago Seck.
May ko ko Waly tey. Aha.
Sama xarit Jaara nag mooy def lii.
Waaw.
Ale.
Waaw, loolu bari na.
Ah. Waalo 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 waalo.
Ndeysaan, loolooy Waalo Waalo démb ak Waalo Waalo bongo.
Waaw.
Ça c'est du jamais vu. Lii fii rek la am, groupe Saf lay xewee.
Kenn mësu koo gis.
Dañ leen koy ñamal rek, loolu bonus la. Waaye Rama.
Waaw.
Instant yi nag dañoo toll ci ambiance fi mu nekk nii. War nañoo ambiance de.
Waaw, damaa bëgg ñu ambiance.
Ndax dëgg neexul.
Wéy lu neex la.
Groupe Saf lii lan la? Xanaa mën ko di ko def. Groupe Saf lii lan la? Xanaa mën ko di ko def. Ey, groupe Saf lii lan la? Xanaa mën ko di ko def. Ey, Rewmi FM lii lan la? Xanaa mën ko di ko def. Rewmi Info lii lan la? Rewmi Info lii lan la? Rama noonu cooli du bëri. Yow lan teg seen bëti. Ñaan waajur a tax nga yegg si fii. Man li may wax fu leer laa ko teg. Groupe Saf li muy bongo fu leer laa ko teg. Rewmi Info la muy ambiance fu leer laa ko teg. Sénégal nee ko mënuñu foo, muy xamuñu foo. Xir gi lan yor ñuy def nga leen koy nokku. Wuy yaa yaa ngi bët longu. Rama dañu xew. Xamoo ku ñu xamul. Ay waay, demal nga toog, demal nga toog, demal nga toog. Lii daa fees, lii mu ngi tuuru. Rama, Rewmi Info noonu ak ñu li nekkatul reewande dama doon yaa ngi def bës saf saf. Nekkatul doole ji dama ko mbir la ma woyof ni seera faal. Rama groupe Saf ci bongo, ci bongo maa ko waa ñoo ko def ñooy groupe Saf. Seen bongo tojul fen dinaa saltel fépp. Amuñu lu ñuy tiit, groupe Saf mooy baax. Buubu deretu Rio Siri yoole yoole. Rama ragaluñu ko. Ndeysaan.
Nee na nañ saltel fépp, na fépp tilim.
Loolooy loolu, waaw, day rabajoo, day salte parce que amuñu lu ñuy tiit. Groupe Saf mooy baax.
Moo am.
Deretu Rio Siri 100%.
Waaw.
Nous sommes fiers d'être Rufisquois.
Dëgg la.
Ay doomi Tëngéej lañ. Ay ndaanaan Tëngéej rek la ñu am. Barke yonent bi, foo dëkk ma dëkk fa, foo dëkk.
Foofaa neex.
Tëngéej.
Cum.
Kon Tëngéej a neex. Forum Rio 100% Rufisque.
Waaw.
Ñu leen nuyu. Ñoo xam ne tey gëmewuñu ñu.
Dëgg la.
Balla Gaye bu amee combat ni ko ñiñ ko waa Géejawaay di taxawoo, àdduna di ko taxawoo. Tey bu ñu amee émission wala lu mel ni wàllum programme, noonu la ñu waa Tëngéej di taxawoo.
Dëgg la.
Barke yonent bi, amuñu yaakaar, ñu ñooy seen yaakaar. Ñun rek la ñu am.
Ñun ñooy seen
Ñun ay xale. Ñooy seen lépp.
Neymar.
Barke yonent bi, ñu leen fu ñu xam nga ñu doon ñu dëkk ak ñoom dëkk boo xam ne nii da ngay nekk si oto sax war a dem programme ñi kenn yuuxu la, xëcc la, génn la si oto bi wax, xam nga tardement xam nga.
Dëgg la.
Mu doon affaire boo xam ne dafa nice te dañ ci kontaan, muy wàllu woyof gi ma doon wax. Da ngay génn si mbedd mi, ñun xamuñu loolu. Ay nekk fii dugg ci oto di laaxatu ñu ñi wala dara.
Dëgg la.
Dëgg la nag, laaxatu dafa baax, mais heure liggéey mën nga laaxatu liggéey, mais bu weesoo job bi yow da ngay saafantoo xam ne doomu aadama nga di kaf ak nit ñi, di duggante si nit ñi, xam nga di def lépp daal mu doon loo xam ne tey lu rafet la, ñu koy rafetlu si waa Tëngéej.
Doo ko weesu, dëgg la.
Xam nga ñuy nuyu suñu gaay yëpp, di nuyu ñëpp, képp kuy artiste nekk Tëngéej, bàyyiwuñu kenn ku lim juum. Di ñaanal ñëpp jàmm, yéene ñëpp jàmm, Yàlla na jàmm yàgg si ñëpp, barke yonent bi. Di ñaanal ñi nga xam ne tey ñoo nekk si hôpitaux yi, ñu leen di ñaanal ñu dellu seen famille ak jàmm ak salaam. Ñi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw, Yàlla gindi leen ñu ñëwaat si darajay Serigne Touba. Serigne Touba rek lañ yaakaar te am na mën-mënam.
Dëgg la.
Boo ko ñaanee dina la ko may.
Dëgg la. Muy li nga wax rek, tey yombul nga dëkk fenn di def leen li nit ñi bëgg la. Ndax dañ koy wax rek, tey fi nga dëkk kenn du la fa lalal basang, waaye gis naa ne waa Tëngéej moom, waxuma la basang, waaye lalal nañ leen li nga xam ne rek mooy tapis rouge bi rek, ne leen bërëngu leen rek ba fu leen neex. Kon loolu lu neex la ci xale yu mel nii tey ñu dëkk fii si Tëngéej, ñu ñëw sol suñu daal, ñëw fekk leen fi ñu nekk, seet si leen, seex ak ñoom rek li nga xam ne rek mooy waxtaan bi. Te yaakaar naa ne rek kontaan ngeen, bég ngeen, ndax ñu lu leen di bégal rek moo ñu tax a jóg saa su nekk. Ci la ñuy dox saa yu ñu xëyee ba ngoon jot. Kon nag ñu leen di gërëm bu baax, amuñu seen fay, yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi seen lépp saa su nekk rek di toog di ñu seetaan, di ñu bégee. Ñu leen di wax rek bu leen tàyyi, dee leen abonné saa su nekk te di ñu suivre, di leen gërëm, di leen sant bu baax, di gërëm Papa Mbaye mi nga xam ne rek moom laa àndaloon ci technique bi. Maa ngi koy gërëm bu baax.
Papa Muy xale bu baax.
Waaw, di xale bu baax.
Ma gis si moom loo xam ne tey fi mu ko teg Bu ko fa tegee, dinañ ko gis fi ñuy gis ndaanaan yi.
Dëgg la.
Xam nga lépp wàllum liggéey la. Lu waay di def, gëm ci boppam.
Dëgg la, bëgg ko nangu.
Barki Serigne Saliou Mbacké, mën na ci am lu nekk.
Dëgg la.
Lu waay di def, parce que fii dara jarul xeeb.
Déedéet.
Dara jarul xeeb. Ñun dañuy dox, xale yi di daw.
Billaay.
Di ñu songu diw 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 di ñu wala taxaw, dañuy sañse nii ba jekk génn war a dem programme wala solo ba jekk war a am fooy dem. Xale bu ndaw dalay dab zaal daw la nga amu sama yére ba tilimal ma.
Billaay.
Loo bëgg? Mu ne ma wayal ma lii.
Wallaay.
Ma ne mais li imagine lii xale lii mag du ko def.
Déedéet, mag du ko def.
Xale moomin la moo koy def. Te gis bëgg Yàllaa koy def si jàmm. Barki Serigne Touba, yàlla na leen Yàlla sàmm. Yàlla na leen Yàlla sàmm. Mu du mu doon ndeysaan.
Bi ñu koy dégg partout dans le monde.
Télé bi moom, Info Rewmi moom ca kaw ca kanam.
Rek yombul.
Dëgg la.
Info Rewmi wër na àdduna ba mu daj. Barki yonent bi moo tax ma koy ñamal loo xam ne nii sax waa waaw lu mënul ñàkk la daal. Moo tax ma ne Info Rewmi, yow il faut ñu wax ak yow, ndax yaa waral li xew nii, yaa ko waral.
Waaw.
Barki yonent bi, yow ku ma déglu déglu lu neex, ku ma déglu déglu lu neex. Info Rewmi, sa mbaax gi wër na àdduna ba mel ni élection région, département, commune, ñëpp la voté. Xoolal, baax naa ñi ma amoon ngir yow xotti seeni këyit ba ñu abandonné ñu. Yàlla ak yow a tax yaa ñu ko jaral. Nii laa mel, lii laa wan waneel ñu gis. TikTok, Instagram, ku def bës rek lay xaar mbaa YouTube.
Waaw waaw.
Cey Aziz Rama.
Kontaan.
Info Rewmi yaa ñu jik.
Waaw waaw.
Dinañ la ubbil boutique nga fay déglu musique, ndax gaa ñi dañu mystique.
Billaay.
Fexeel ba na nga physique te dem jàngi arithmétique.
Moo am.
Loolu Info Rewmi ko moom.
Waaw.
Yàlla na jëm ca kaw ca kanam daal. Yàlla na dem bañ koy dégg partout daal.
Amiin, ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Te wër na àdduna sax. Dëgg neexul.
Dëgg la.
Bëri ko ci mbartal, puus mu dem, puusul mu dem.
Moo am.
Waaye dañuy ñaan rek Yàlla sàmm ñu.
Dëgg la.
Gën a dëgëral liggéey bi daal.
Dëgg la, ma leen di ñaanal rek yéen tamit Yàlla bàyyi leen seen groupe bi. Ah, Yàlla musal leen ci si seytaane bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Ba wéral leen ba ngeen continuer rek di bëggal nit ñi comme ni ngeen koy defee nii saa su nekk. Ay ca kon dama leen di bàyyi rek ngeen tëjee lu leen neex ñu daal di def ayca.
Waalo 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 waalo. Keroog ba nga xewle woote ñépp teew, woo xale ñu seere ambiance. Jox ko micro, jox ko micro. Duma ko tey. Amul ragal. Woote ñépp teew, woo xale yi groupe saf ñu seere ambiance. Mere ma duma ko tey. Amul ragal. Dudu Info Rewmi yaa ngi baax. Eh, moo ngi baax. Info Rewmi yaa ngi baax. Groupe saf moo ngi baax. Lama yaa ngi baax. Lama yaa ngi baax. Eh, yéen moo ngi baax. Groupe saf moo ngi baax. Xoolal ku fi xolam jeex nga ko tabaarakala tabaarakala tabaarakala. E booy bu ndaw du bag du defet, jéem a jàng sa cours, mën nga am lépp groupe saf.
Maaleykum, man Wally Ballago Seck, Yàlla xam na ne maa ngi seetaan Info Rewmi.
Hello everybody, c'est Astar, yaa ngi seetaan Info Rewmi.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora. Man Bambaly Seck maa ngi seetaan Info Rewmi. Waa Info Rewmi sàcc nañu sama xol bi de.
Info Rewmi salminima, salminima.
Man Oumou Sow maa ngi seetaan Info Réew Mi, ay xibaar yu doy waar, xoolal xale yu xarañ ñoo fi nekk, macha Allah, Info Réew Mi moo koy bom.
Info Réew Mi naka réew mi.
Kontaan naa ci yéen.
Waa asalaamaaleykum, man Penda Guissé, maa ngi seetaan Info Réew Mi. Wax amul dara amul.
Parce que information dafa baax ci réew te nag ay bandi ngeen.